Waaw, sama gars yi, mi ngi noonu. Garga bu Yoff, Takk ci Rip. Garga bu Yoff face à Takk ci Rip. Takk ci Rip moom ngeen di seen noonu. Takk ci Rip bu école de lutte Boy Gandiol moom ngeen di seen noonu. Moom moo war a jàkkaarloo Garga, moo war a jàkkaarloo Garga bu Yoff. Garga bu Yoff, Takk ci Rip. Garga bu Yoff, Takk ci Rip. Waaw, Garga bu Yoff face à Takk ci Rip, booboy troisième combat de la soirée. Booboy troisième combat de la soirée, Garga bu Yoff face à Takk ci Rip. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi. Tey la mardi 8 février, 8 mars. Tey la mardi 8 mars 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousin à la tête de la structure Ousin Production moom organisé grand combat bi diggante capitaine la ak kii di la Thialember. Thialember ak capitaine, capitaine bu Thiaroye Géej moo war a bëre grand combat bi. Moom mooy tous noonu. Combat bi dem na, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Waaw, Garga bu Yoff, Takk ci Rip. Garga bu Yoff moom moo jàkkaarloo ñun, moom moo ngemboo ngemb lu weex. Kii di Takk ci Rip moom moo ñëwoon ginnaaw, moo ngemboo ngemb lu ñuul. Waaw, boobu troisième combat, troisième combat de la soirée, troisième combat de la soirée mi ngi noonu ci biir géew bi, diggante Garga bu Yoff ak Takk ci Rip. Waaw. Garga bu Yoff, Takk ci Rip. Garga bu Yoff face à Takk ci Rip, mi ngi noonu. Booboy troisième combat de la soirée, troisième combat de la soirée. Waaw, Garga bu Yoff, Takk ci Rip. Garga bu Yoff, Takk ci Rip. Troisième combat, troisième combat de la soirée. Mesdames et messieurs, tey la mardi 8 mars 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ousin à la tête de la structure Ousin Production moom moo organisé. Boobu troisième combat de la soirée, diggante Takk ci Rip ak Garga. Garga bu Yoff ak Takk ci Rip. Waaw, attention, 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 doon na ko mu daanu, doon na ko mu daanu, doon na ko mu daanu. Takk ci Rip doon na ko mu daanu. Waaw, doon na ko mu daanu. Takk ci Rip doon na Garga mu daanu. Takk ci Rip doon na ko mu daanu. Jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Sama gars yi, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Takk ci Rip daan na ko. Takk ci Rip doon na ko mu daanu. Takk ci Rip doon na Garga mu daanu. Mi ngi noonu, le coach Magou Mbaye dem na jëli poulain wam. Magou Mbaye dem na jëli poulain wam ndeysaan. Babacar dem na jëli poulain wam. Coach Babacar Diagne dem na jëli kii di poulain wam Garga bu Yoff. Waaye coach Magou Mbaye dem na jëli Takk ci Rip. Magou Mbaye dem na jëli poulain wam Takk ci Rip. Mi ngi noonu, bëre na daan jëli bu rëy. Mi ngi noonu, doon na ko mu daanu ndeysaan. Mi ngi jooy, kii di Takk ci Rip mi ngi jooy. Mi ngi noonu, Magum dem na jëli poulain wam, jël ko, jël ko. Mi ngi noonu, Magou Mbaye dem na jëli poulain wam Takk ci Rip, doon na ko mu daanu. Booboo nekkoon troisième combat de la soirée. Waaw, Garga bu Yoff mi ngi noonu. Coach Babacar Diagne dem na jëli ko. Babacar dem na jëli poulain wam. Booboo nekkoon troisième combat de la soirée, troisième vainqueur de la soirée, Takk ci Rip.